Salaamaaleykum, gëj naa def vidéo nag, dama xawoon tawat, mais damay félicité waa Pastef rek de, prisonnier Pastef, surtout prisonnier Pastef.
Naby Vision.
Ñi nga xam te ne leen doon tëj kat kaso, ñu am tur Pastef amul ku ñu bàyyi, ñi am tur ñëpp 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 lañ tëjoon ci kaso bi, mais amu ci kenn koo xamante ni mos ngaa yuuxu wala mos ngaa dellu ginnaaw wala mos ngaa wax nañ ma changé chambre, mosul am. Waaw, yow nga nekk ci télé bi di wax lu la neex, di jaay réew, di saaga nit ñi, wax lu la neex depuis des années. Procureur woo la, déglu la, nga ni li nga wax doo ci dellu ginnaaw, nga bantuwaat ko, taxaw jaay yëfi guerrier, parce que xam nga ni journal yi dinañ ko bind pour ñu ni waaye waa ji de delluwul ginnaaw. Ahmed Suzanne Camara, ñu taxawaat tey, nga dem taxaw ci kanamu juge, delluwaat ci jaay yëfi guerrier, ni doo dellu ginnaaw, li nga wax yaa ko waxoon, def yëfi guerrier, ñu yóbbu la prison, yóbbu la paquetage, nga taxaw nga ne ngay woote ni sa vie mi ngi nekk en danger, da nga ragal ñu def la foofu dara. Woo say ni say mbokk enseignant APR bu ñu fontoo nit ñi, il n'a qu'à assumer. Foofu ay Sénégalais, ay nit ñoo fa nekk comme ñoom, mosu ñoo tëj benn militant Pastef ba mu yuuxuloo mu jooy, ñëpp a nga woon ci biir. Ahmed Suzanne Camara dafa gën Bilal Diatta, daf ko gën situation. Ahmed Suzanne Camara lan lañ ko mës a fal, ban ndomba tànk la mës a am Sénégal ba bëgg teg boppam foo xamante ni ñeneen ñi nekkuñ fa? Dafa gën Bilal Diatta maire, dafa gën maire Parcelles, dafa gën tey ji leader Pastef yi nga xamante ni yëpp ñoom lañ tëjoon Rebeuss, amu ci kenn. Cheikh Omar Bamba, Ñoom ñëpp ñu ngoon ci kaso bi, da ngay mës a dégg kenn ni pipe moo yuuxu ni lii wala lale.
Naby Vision.
Ñoom moom lañ tëj tey, ñuy woote ci rajo bi naan vie mi ngi en danger, fi ñu ko dugal paquetage la, dafa ragal vie pour lan? Il naka heure bii daaw Pastef ñu ngi nekk chasse aux sorcières, di leen jàpp di tëj ci kaso yi kenn par kenn, bàyyiwuñu kenn, kenn lañ bàyyiwul. Jàpp parti bi tas ko ci benn bis, ñu mandat de dépôt Ousmane Sonko, jël parti bi tas ko, dem siège parti bi nangu la fa nekkoon yëpp, lépp ñu nangu ko, bay photo Ousmane Sonko poster yi nekkoon ci mbedd bi ñu koy dindi. Bu dee Pastef nga bokk, am nañu bëgg bëri ñoo xamante ni le 31 boobu lañ génn Sénégal. Le 31 boobu noonu ci la booy commencé di jël gaal gi di dem. Le 31 boobu noonu ci la booy commencé aw yoonu Nicaragua bi di dem, vague yi di dem, nit ñi découragé ci réew mi. Bis bi Sénégalais duñ ko gaaw a fàtte. Ngeen def loolu lépp ci réew mi, taxaw naan ay Ahmed Suzanne Camara sa vie en danger, fi ñu ko tëj lu ko dal. Il n'a qu'à assumer ses dires, loolu kese la. Donc tey dinaa ñëw ci lu am solo, mooy waa Sénégal Bet. Jot naa ñu bëri ñu fay liggéey, wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi jot nañu instant yi seen feuille de licenciement, maanaam sa seen direction bi kenn xamul ban jeu la ñuy joué. Donc am naa ci renseignement yu bëri yoo xam ne dinaa ñëw ak vidéo yi gën a clair. Dinaa ñëw ci Thiaroye 44 bi président Ousmane Sonko wax ak li France wax, expliquer leen détail par détail. Dama xawoon tawoon nag, moo tax fan yooyu information yëpp romb, mais dinaa ñëw. Am na ñu bëri ñu envoyé message di ma expliquer lan la président Ousmane Sonko wax Thiaroye 44, lii ak lii ak lii. Dinaa ci gën a ñëw, ñu gën ci waxtaan.
Salaamaaleykum Sénégal.
Naby Vision.
Vidéo yi maa ngi gis muy def viral. Gis nga kaso du VIP, du place bu Youssou Ndour di tëgg wala bu fa Wally di tëgg, du VIP. Ba tax na bi ngeen yoree gouvernement bi, fi ngeen nekk ku tisóoli ngeen ñaf si kaso bi di def ñu lu leen neex, ku wax ngeen ñu ne demal jëli, dem leen jëli ji ñaf ko si kaso bi. Ay fan nga fa amagum ñu ne yaa ngi yuuxu, yaa ngi def nii, yaa ngi def naa. Mais yéen gënu leen nit ñi, gënu leen kii, gënu leen benn Sénégalais. Am na Sénégalais yoo xamante ne tey jii yow li nga wax dafa doy waar, parce que yow da nga boole nation Sénégal bi yëpp saaga. Gis nga yow sax bu ñuy wax si wax ji, yow saagoo sax Bassirou Diomaye Faye kese, saagoo Ousmane Sonko kese. Xam nga ñan nga saaga? Sénégalais yëpp nga saaga, parce que Sénégalais yi ñoo xool seen président falal ko seen bopp. Ñi ëpp doole si majorité bi fal président teg nga boole Sénégal yëpp saaga. Ba pare yaakaar boo demee kaso dañ lay jël dem tegal la, defaral la ay clim, defaral la ay lii, jël banaana yi tekk sa wet, pom yi ngay dund num la neex. Kaso du pour loolu.
Naby Vision.
Du pour loolu. Lii la fa xale yi doon daj, te xale yi ñu si ëpp seen droit kese lañ nekkoon si réew mi di ko kaas. Lii jaaduwul, ngeen doon ko def te jaaduwul. Ñëpp xam nañ li ngeen di def jaaduwul. Gis nga nit looy jiiñ nit ku lu nekk boo ko xamul, boo nit ki nekk ci dëggam di la ko wax, boo ko masulee xam, Yàlla mën na am bés Yàlla wan la ko, te mooy lii. Te nag kaso bi kenn yóbbu fa kenn pour VIP. Bu doon loolu dana ku def njaaxum na yóbbu leen ma kaso. Kaso dañ fa yóbbu ñu ni pour yar leen, pour xamal leen ne fii ngeen war a mën a yaar jaar, fii ngeen war a mën a yem, lii ngeen war a def, léegi noo def. Kaso jubbanti bu nit la, yóbbuwuñ fa kenn pour mu yàqu. Waaw, Amul kenn nag koo xamante ne bu dee dëkku yoon kese la, amul kenn kuñ fay seetal foo xamante ne tey jii yow yaay gën a baax say na moroomi naw la ya nga fa fekk, fu ñu war a mën a tëdd ak fu ñu war a am na ñoo xam ne nag mënuñu yem place, ñu def crime ak ñu def leneen ak yeneen. Waaye koo xamante ne tey jii yoon nañ te yow li nga def kenn xamul lu mu doon, kenn mën ko jàppe leneen li nga, parce que yow li nga boole nation Sénégal bi yëpp saaga saaga leen. Ba pare nga taxaw ñu ay say nit bëgg taxaw ci annon de kii ak lan comme lan ngeen bëgg.
Naby Vision.
Lan ngeen bëgg ñu nga jël ñu jël kaso bi def comme sa kër, loolu mënul nekk.
Oh, chambre 2 lañ ko yóbbu. Oh, maa xam foofu dafa metti, dafa metti. Ahmed, jooyal jooyal bon ku la jooyal nañ la fa génnee. Sa borom metti na, tàng na, bëri na nit. Oh, 23 heures lañ lay paqueté, nga toog ba 6 heures du matin nga dugg appel, doo ko tëdd ba 11 heures ñu yee la. Oh, dafa metti, da ngay toog ba sa taat yi amay góom. Oh, chambre 2 maa xam Ahmed, maa xam foofu. Woon say mbokk loo ci mën def ko, bu yeboo dañ dëkk bi ñëpp xam ne da nga doon jooy. Foofu daa metti Ahmed, tàngaay ba fa nekk xat na, chambre bi xeeñ na, bëri na nit. Jooyal jooyal bul ko la jooy la, chambre ba daa metti, sa awra yëpp dina fa yàqu. Oh, Ahmed waaye Ahmed weere nga, weere nga, weere nga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi ziar, di leen màggal, di leen bëggee, sama am di jàmm yi ak Sénégalais yi nga xam ne dañ may bëggee, man tamit maa ngi leen di bëggee. Bon, message bi may joxe mooy, xam nga, Yàlla daf ñu dimbali ñu toll ci benn étape boo xam ne adduna bi dafa xaw a bëri bruit quoi, xam nga.
Naby Vision.
Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dimbali ñu mboolem loo xam ne dugg na ci ay réew jaxase réew mi, Yàlla dimbali ñu ba loolu maanaam sunu borom teguñu ko waa du dëgg. Kon ñun Sénégal am na lu bëri loo xam ne vraiment dañ ko war a jéem a adapté suñu bopp, ndax parce que vraiment dëkk bi dañoo war a xoolaat doxalinu nit ñi, ñu xoolaat comportement nit ñi. En plus que doomu aadama chaque jour da nga war a ba jàpp ne lépp loo xam ne par exemple nii da ngay seet nit moom waajur am ay doom am jabar, maanaam ci cadre politique xëy na mën ngeen def ay débat politique, mais amaana que nit ñu bëri comprendre ñu politique ak nit def dara te neexu la, parce que nit mën na def dara te neexu la, nga bëgg a jël fajee ko comme quoi que nit ki nga xam ne da nga jàkkaarloog moom, xeex ak moom wala nga jàppante ak moom ba ngeen saagante.
Naby Vision.
Politique nekkoon rim bi nga xam ne ay saaga moo fa war a judd. Politique dafa nekk rim boo xam ne ay argument yoo xam ne day amal njariñ askan bi moo fa war a judd. Mais léegi boo xoolee par exemple tey ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci plateau yi, bon, man pour man dama jàpp ne ñoom bu ñu toogee plateau, kenn ku si nekk waroo wax ak sa xelum bopp, waroo wax ak xelum doomu aadama comme nit mu ñëw nga jaar bureau mu jox la xaalis nga toog ci réseaux sociaux yi pour nekkal ko fa. Mais yow da nga war a jàpp ne yow moom nga xam ne yow la ñuy sas liggéey boobu, jàppal ne même boo amul doom am nga sœur bu am ay doom, am nga frère bu am ay doom, quand même que doom yooyu war nga leen mën a bàyyi xel ba bu ëllëgee ñoom boo leen rombee ñu naa sama tante bi de wax dëgg Yàlla keroog li mu wax ci télé bi neex na, wala sama nijaay bi keroog li mu wax ci télé bi neex na, du dëgg. Mais dafa am li ñoo xam ne danoo nekkoon ci politique, ñu jàppoo politique terrain boo xam ne xeexukaay la. Yàlla dogal na ñoom xeex nañ ba màgget, mais guerre bi gagné ñu ci dara. Mooy ay politiciens yi mel ni bon pas yi nga xam ne dañuy nekk ci réseaux sociaux di saaga Ousmane Sonko wala ñuy xas Diomaye wala ñu ay n'importe non, parce que nit boo demee ba sa bijaaw commencé génn, li la war a li nga wax ne moo la war a gën a mën a attirer sa àdduna mooy da nga war a bàyyi sa xel, xam ne benn tànk bi mi ngi ci àdduna, benn bi mi ngi ci biir, mi ngi àllaaxira quoi. Xam la exemple, ah, da nga war a fexe ba nga xam ne reste bi nga xam ne moo des sa vie nga jéem a fexe ba def lu baax pour suñu borom bu ëllëgee même loo mënoon jëf lu bon sax amaana moom mën na la jégal quoi, du dëgg ah. Mais danoo gis na que nit ki da ngay dem nga xool sa kanam jàkkaarloog seeti xool gis bijaay weex tàll, yow amul lenn benn argument boo xam ne da nga koy ndax parce que yow chaque jour yaa ngi yaakaar ne yow Yàlla ruu gi nga xam ne moom la doomu aadama di doxee yow yaa koy programmé, wala soit que télécommande bi sa kër la nekk wala bouton bi sa biir kër la nekk quoi, ba xam ne pour yow xalaatoo na sax fa ngay toog di wax suba mën nga egg sa kër suñu borom jël la.
Xalaatoo loolu de, mais chaque jour yaa ngi wax ak sa bànneexu bakkan.
Naby Vision.
Di taxaw ci télé di saaga ay nit, di taxaw ci télé di wax lu dul dëgg, ah say moroomu doom yi di leen dëgg, di la déglu. Xam la, deuxièmement, nit ku nekk da nga war a bàyyi bu fekkee ne par exemple tey woy bu rafet nga bàyyi ko sa ginnaaw, dafa rafet de. Gis nga tey boo xoolee Abdoulaye Wade bi, idole dëgg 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 dëgg, politicien doo war roy ci moom ci lu bëri. Abdoulaye Wade da ngay xool benn vidéo boo ko mës a dégg mu saaga wala mu wax benn wax boo xam ne maanaam da nga koy dégg rek nga ne kii. Abdoulaye Wade ba mu ko xamee ci politique ba léegi, benn wax laa mës a dégg mu wax ko, te wax boobu moom du waxam de, dafa ne nit ku nekk salle bi nee na ma carrément waa ji nee na lii la. Xam nga loolu moom du ay waxam quoi, luñ ko wax la mu ñëw kii, mais mu newul na carrément man xam naa ne kii lii la. Kon loolu lañ soxla ci politicien. Ousmane Sonko lu ko doomu aadama mës a contrôlé, gémmiñam bi kenn musu dégg saaga, kenn musu dégg saaga ba ci président Diomaye. Yaa ngi xëy na am na même yeneen leader yoo xam ne ñu ngi fi, yaa ngi ah doon ut réew mi, mais mus ñu dégg seen gémmiñ kàddu gu ñaaw. Mais nag li gën a bon ci àdduna ak li nga xam ne moo gën a sonal jeune mooy ngay jonganteeg sa moroomu jeune, ngeen bopp la même génération, Yàlla yëkkati li mu yëkkati jox ko ki nga xam ne maanaam yéen ngeen nekk fukki nit, mu xañ ñëpp jox kenn ki. Li ngeen war a def mooy waroo leen xel kenn ku nekk rek ne ma dama doon ut muy ut, man ñàkk naa comme maanaam li mu am man dama ciy xëpp suuf. Kooku soxor la, te soxor boobu nag amul dara lu mu lay may ci biir politique. Yéen yaakaar naa ñi fi jaar ci ay politique yëpp am na lu bëri loolu war a mën a jàngat ci ñi fi nga xam ne dañ fi jaar bëgg a doon président te doonuñu président. Kenn ku si ne war ngeen toog ngeen jàngat moom lan moo ko xañ mu nekk président ak yéen jikko la doon wane ak lan ak lan la doon wane ba nekkul président. C'est très important. Yooyu yëpp ay analyse politique la. Idrissa Seck mi ngi nii.
Naby Vision.
Idrissa Seck moom ku toogoon ay 2007 ne du mës a nekk président Sénégal, kooku kenn ñëw woon taxaw ci kaamil di ko waat. Mais Idrissa Seck dafa dem ba jël pouvoir am, maanaam ba jël jikkoom dugal ci soxor ak naxaate, loolu moo ko yàqal. Yaa dégg tey boo xoolee Déthié Fall bi demoon na ba gars yi yëpp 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 ciblé nag bu dul kenn Déthié la. Ana Déthié Fall, xam la moo tax? Ndax parce que magu bi mu doon def ànd ak Ousmane Sonko war a ànd ak moom liggéey, ñu dem ba ci biir ñu nekk na ñoom ñu ngi yor seen benn martu dóor pour affaire bi tas, pour gars yi jéem a, mais xoolal Yàlla li mu def. Ah par exemple ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne par exemple ñu ngi kii, par exemple tey boo xoolee tey exemple comme Bougane Gueye Dany. Bougane man xamoon man 2024 man góob moon na day nekk président, góob moon sax day bokk bay nekk président. Xam la moo tax? Dafa sa Bougane am na fu mu tolloon état foo xam ne ni ñuy baare Ousmane Sonko lañ koy boore, moo tax ma xam ne. Mais nag Bougane du ma jàpp ne moom da doon ut Ousmane Sonko du ut moom mu xañ ko. Non non, moom argument am la yor ne carrément bon xam nga ku bëgg a votel keneen ku bokk gëm sa bopp nga def votel ko, yaa ne seen ku la neex nga votel ko, moom deuxième tour lay xaar, kooku am na ci droit. Xam nga kon loolu jarul ay coow ay kii. Léegi réew mi man li may wax mooy dafa jot bu ñu jéem a seet nu ñuy defaree suñu réew mi, moo ëpp importance lépp. Instant tollu xale yi sonn nañ, xale yi sonn nañ, dëkk bi instant toll ñi ngi xaar, am nañ yaakaar, mais yaakaar boobu bu mu tas na ñëpp kenn ku si nekk jàpp fi nga war a jàpp, ñu jéem a fexe pour jéem a defar suñu réew mi. Loolu mooy dëgg. Da parce que yow bu la Yàlla mayee koom-koom boo xam ne war nga mën a dundal say doomu réew, maanaam koom-koom boo xam ne war nga mën a dundal say njaboot, Yàlla may la loo xam ne saa yoo xëyee da ngay joxe dépense, saa yoo xëyee yow amoo benn problème àdduna, yow da nga war a bàyyi xel ki nga xam ne tey saa yoo xëyee mi ngi ut 1000 francs te amu ko. Te kooku yaakaar naa tey bu dëkk bi di yëngatu coow li di bëri, mais kooku fan la jëm? Ousmane Sonko ak Diomaye instant toll loolu leen mën a faxasal faxasal faxasal, ngoon dinañ añ, dinañ reer, dinañ ndékki te amuñu problème boobu. Te bu ñu bëggee dem seen oto danañ ciy def carburant. Waaye léegi man mi nga xam ne ku mel ni man mi nga xam ne man yoruma ko, aw mënuma ko, mënuma ko, yoruma ko, tey su ma xëyee tey bëgg a lijjanti lu may jox samay njaboot wala lu ma dundee man, yaa ngi bu dëkk bi di am ay problème, nit ñi coow gauche droite, état bi liggéeyul, ñun fu ñu jëm?
Naby Vision.
Ah te boo seetee Sénégal par exemple tey liggéey yi fi nekk yëpp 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 ñu war ko gérer, ah tant pis que réew dafa am vraiment nu muy fonctionner. Moo gisee réew nit warul mën a jóge ci dëkkam ñëw dugg biir Sénégal am sañ-sañ di fi liggéey di am xaalis, doomu réew mi mënuñu am xaalis, loolu du yoon. Da parce que ay conditions la ñuy teg yoo xam ne mu képp koo xam ne da nga nekk doomu réew beneen réew nga dugg ci biir réew mi, dafa am conditions yi lay teg pour nga war a mën a liggéey ci réew mi. Yow da ngay xool par exemple ku yor cek-cek nga miite sa cek-cek utal ko kayit tout ça, mais yow mi koy dawal amoo kayit. Léegi loolu lan la ci état bi wax? Yow miy dawal moto bi amoo kayit, te moto bi kayit yëpp normal la, te pourquoi la moo tax yow nga am possible ndax am nga say mbokk yu la mën a jàppale pour nga miite say moto, mais sénégalais bi nga xam ne dafa jógee village ñëw fii di cek-cek amul possibilité boobu, amu ko. Te ci cek-cek yi bu ñu taxee ne dañuy arrêté cek-cek yi, sénégalais yi ñooy gën a yuuxu te ñoom ñoo ci gën a nekk perdant. Ba kañ? Man daal li may woo état bi, dañ jéem a fexe réew mi nu mu amee dal, Képp koo xam ne nag da nga jël alalu Sénégal, même bu dee 100 francs, na nga ko delloo da parce que dañ ko soxla. Amuñu lan lu ñuy yërëm wala ñuy pardonné ay di ko jàpp di ko jaarale yoon ñaan ay yërëm ko dugg na fi, yooyu amul de. Moom ba muy jël alalu Sénégal xalaatul ne am na Sénégalais yu feebar bëgg a faju te amuñu ordonnance, te mi ngi kidnappé lépp dugal ko ci biir kër moom ak ay njabootam, ay doom ñi ngi faju di dund dund ba xappee Sénégalais yi di am problème ordonnance, di sonn di souffrir, te moom demul help benn Sénégalais. Képp ku ci yoon woo wala jaarale yoon, képp koo xam ne nee na day jéem a soutien kooku di dem ay tribunal, na ngeen jël seen caméra, yéen policiers ak gendarme yi, ngeen vidéo ko. Boo leen ko vidéo ngeen xam fu mu dëkk, ngeen jàpp ko moom tamit, ngeen jaare ko, xam ne ñi doon lekk ci xaalis moom ci la bokk. Looloy dëgg. Dëkk bi dañ ko war a régler comme monde. C'est ça le problème. Ñi nekk ci réseaux sociaux yi amuñu sañ-sañ taxaw di saaga sénégalais, di wax lu leen neex te dëkkuñu fi. Loolu dafa war a arrêté. Sénégalais amul benn sañ-sañ di dem ci benn dëkk jàmbur, toog ci réew moom di saaga waa réew moom. Sénégalais amul sañ-sañ boobu, expérience boobu sax amu ko.
Naby Vision.
Kon dama bëgg nag réew mi nañ ko jéem a jubanti. Loolu laay woo autorités yi te opposition bi, ñoom ñu xam ne ñu war a taxawee, yaa dëgg, pour jéem a jàppale état bi pour mu liggéey. Loolu mooy dëgg. Am leen jàmm, jaajëf, tawfeex ak ndam.